Jërëjëf Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu tamit jigéenu département de Thiès yëpp, di nuyu tamit jigéenu Notto Diobass, di wane suñu mbégte tamit ci wàccaayu élection législative yi nga xam ni ñun jigéen ñi dañ cee am cër bu mag a mag. Bu ñu ñëwee au niveau de Notto Diobass, comité électoral bi fi nekk, Yàlla dogal na maay seen trésorière. Ñu ngi koy waajal waajtaay bu am solo. Def nañu réunion des leaders, def nañu suñu planning. Comité électoraux yëpp ñu ngi liggéey, kenn ku ci nekk ci sa zone, te du yàgg dara, incha Allahu rabi, ñu toftal ci li ci war a topp, muy daje ak comité électoraux yëpp, muy def ay caravane, def proximité, ndax yëf yi moom jegeñe askan wi la, ñaax leen, yee leen, waxtaan ak ñoom, ndax élection yi ñu jëm dafa am solo lool ci politique gu Sénégal, rawatina ci ñun Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci président Macky Sall, waaye rawatina ci ñun jigéen ñi. Sumb bi président sumb ak ñun di ko taxawu jigéen ñi, ñu ñaan ci Yàlla législative yi ñu am fa majorité ci assemblée, ba mébét yooyu mën a continuer, dara bañ koo faq, dara bañ koo yàq, dara bañ koo gàllankoor.
Li ni mel, buñ ko waxee, élection day laaj ay koppor, day laaj ay moyens. Yan taxawaay ngeen ci taxaw, yéen waa Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, jërëjëf Sarr. Dinaa wax ci kàddu ajo honorable député Fatou Sène, ndax mooy suñu coordonnatrice départementale bu femmes yi. Lépp luy mobilisation femme, Fatou Sène moo ko jiite. Ñun ñëpp ñu ànd ci ginnaawam di ko jàppale ngir fas yéenee am ndam ci législative yi. Ni ñu dooree nag ci mbiru koppar yi, dal na xel, ndax bi ñu tasee kër ministre Augustin, Yàlla dafa dogal suñu càmmeñ tase fa ak ñun, muy Jatara ak ñoom Alioune Sarr ak docteur Ndiaye yëpp. Bi ñu waxtaanee, monsieur le ministre Alioune Sarr ne dinaa may jigéen ñi département bi 20 millions. Na mu ko waxee, bi asamaan setee noonu la ko jëfee. Bi ñu xëyee laata midi, une heure, 20 millions yi ñëw na ci suñu loxo. Ñu dem cyber campus waxtaan ci, fekk na diisoo nañ ci tamit ak suñuy càmmeñ yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, te ñi ci ëpp nekk ay coordonnateur communal, doon si ay maire, seen askan jiitalaat leen. Bi ñu ñëwee, ñun jigéen ñi, kilifa yépp teew nañ, waa réew meeg, waa APR, waa AFP, waa PS, waa MC, waa LDR Yeesal, ñëpp ak PLP, ñëpp a nga fa woon. Bi ñu waxtaanee, ñu leeralal leen ni suñu ministre, suñu càmmeñ, suñu xarit, xaritu jigéen ñi, maire commune bu Notto Diobass, dindi na 20 millions, mu ngi nii ci saak bi, moo ñu ko yónni pour ñu jox leen ko, yéen jigéenu département bi. Jigéen ñépp tamit rafetlu ko, sant ko, gërëm ko. Fat Seen mi suñu coordonnatrice sant ko, gërëm ko ci turu jigéen ñépp. Ñu def ca lu rafet itam, ndax liggéey yi moo war, te commune bu ci nekk ak ni ngay tojee sa bopp janax. Kon suñu joxee 20 millions yi, duñ ko jël di ko def ci saak wala ñu koy def ci kees. Li ñuy def mooy doori suñu liggéey ci commune bu ci nekk. Ci la ñu waxtaanee ba déggoo, commune bu ci nekk, muy 15 communes yi, am nga 1 million 250 mille. Kenn ku ci nekk yóbbu sa 1 million 250. Tey boo demee Noto, man maa ngi fa woon, taseet Seynabou Ndiaye ñëwoon na, Fandène Kati mooy coordonnatrice ba, ñu jox ko ko. Boo demee Ngoundiane, Bambika, Touba Toul, Fatou Sène, Khombole, Mbaru Dieng, Ndiéyène Sirax, Ngone Ndiaye, Cene ba Fama Diop, Kayar, Ulay Sall, Kër Moussa, Maam Fatou Ndiaye, Jandeer, Atta Ndiaye, Thiès Est kii ko jëloon, Yeyaali war a diisoo ak maire Garmi Fall, Thiès Ouest ñu jox ko Fama Aydara, moom ak Marème Diop Silla, ñoom it ñu war caa diisoo. Thiès Nord ñu jox ko Absalaay Souare, moom ak Seynabou Ndiéguène, ñoom it ñu war caa diisoo, dajale jigéen ñëpp. Kon noonu la ñu fa séddalee xaalis boobu nga xam ni moom la ñu monsieur le ministre mayoon, muy loo xam ni wax dëgg Yàlla waxuñu ni musta am, waaye nii mu demee nii mu ngi soog a am. Door campagne rek am loo démarré, jigéen ñi mën a mobiliser seen bopp, mën a dellu waxtaan ak seeni jigéen, xool yenn action yu concrètes yi ñu mën koo def. Wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na ci côté boobu. Kon dañuy gërëm ministre Alioune Sarr, ñu ngi gërëm tamit coordonnateur départemental Augustin Tine, ñu ngi ñaanal suñu investi yi, Laxasaayu jàppale leen ba suñu borom may ñu ndam, ndax ñi ñu investir kat, bu ñu sañoon dinañ am ndam ba ñu mën a dem assemblée représenté fa Sénégal. Waaye xam ni kat ci région de Thiès la ñu jóge, département de Thiès it la ñu jóge. Ñuy gërëm tamit Idrissa Seck, ndax ci cyber campus fa la ñu toog séddale xaalis bi nga xam ne moom la ñu suñu ministre may cyber campus. Te gis nañ ne Idrissa mooy délégué régional. Ñu koy gërëm, wax dëgg Yàlla, di ko sant, di gërëm Maat Fat Seen, suñu coordonnatrice, ak jigéen ñi nga xam ni moom lañu àndal ñëpp. Amul kii, amul kaa, ñëpp a fekke, ñëpp a bokk. Ñoom yeyaale yeeg ñëpp ñu ngi fi woon, ñu joxe xaalis bi, séddale ko mu rafet, egg fa mu war a egg. Am na maire yu bari dañ ñu woo di ñu ñaanal, man leen ñaanal leen ministre Alioune Sarr, ndax président Macky Sall moo tax mu def ko, dëkkam moo tax mu def ko, département moo tax mu def ko, waaye Benno Bokk Yaakaar gi muy bokk moo tax mu def ko. Bu sañoon ñu am ndam, ndam lu yaatu, ndam lu sori, ndam lu ñëpp di dégg. Kon li ñuy def rek mooy ñaax suñu moroom jigéen ñi, bu kenn des ci kër yi, na ñëpp génn voté ji, nañu ñaaxante ci suñu biir, nañu waxtaan ci suñu biir, bu kenn des gannaaw. Bisu élection daal, bu kenn tëyee sa carte naan tàyyel naa wala sonn naa, ñun ñëpp nañu àndandoo dem voté ji. Yàlla may ñu ndam lu kawe suñu njort ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen a jëf.